Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di laal.
Dal leen nag jàmm. Benn image bu bari lool ay jàngate te jóge ci ñi nga xamante ni ñoo di waa Pastef bu kii di Ousmane Sonko. Doore ko ci moom leader boobu di Ousmane Sonko, jamono ji ñu séquestré wala ñu barricade fële ca këram gee ci cité kër góor gi depuis mai 2023. Lan ca teg noonu moo di ki nga xamante ne moo di kii di Birame Souleye Diop, moom nga xamante ni bokkan na ci parti boobu di Pastef, jamono ji mi ngi sous mandat de dépôt. Bari ba tey ji ki nga xamante ni moo di Babacar Ndiaye, moom itam ma nga ci biir prison, ak it kii di Bilal Diatta, mu di Mohamed Bilal Diatta, moom itam maire boobu jamono ji ma nga fële ca prison. Teg ci ki nga xamante ni moo di El Malick Ndiaye mi nga xamante ni bërki démb ci lañ ko jël si fële ca këram, mu amaatan li nga xamante ni moo di retour parquet. Ba tey ji kii di Waly Diouf Bodiang, moom nga xamante ni mi ngi sous bracelet électronique comme ni nga xamante ni noonu la ko El Malick Ndiaye daal di nekkee. Ba tey ji kii di Bassirou Diomaye Faye, moom nga xamante ni moo toppoon ci ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ci parti bi di Pastef, moom itam jamono ji ma nga fële ca prison. Ba tey ji ki nga xamante ni moo di Fadilou Keita, moom itam jamono ji mi ngi ci prison, moom nga xamante ni moo jiite woon li nga xamante ni moo di nemmeeku tuur bu kii di Ousmane Sonko, moom itam ma nga ca biir. Ba tey ji kii di Abass Fall, bokkit ci ñi nga xamante ni ñoo di way Pastef yi ci fële ca Ndakaaru, moom itam jamono ji mi ngi sous contrôle judiciaire, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni ba tey ji ñoo ngi ci li nga xamante ni moo di ci prison. Ba tey ji ñi nga xamante ne moo di entourage bu jige woon ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko, am na ci ñu bëri ñoo xamante ne gisees na leen ca prison, ku ci mel ni kii di Ibrahima Gueye nay leer, ak it kii di Mapate Mbaye, ak ñeneen ñoo xamante ni ñoom itam jamono ji ñoom itam ña nga ca prison. Moom loolu lépp nag dal ci ñoom ñi di waa Pastef. À vos commentaires ci li nga xamante ni mi ngi dal waa Pastef.